Beneen mbir mooy silsila bi niñ ko tuddee mooy Ibrahima Niass xamut Yàlla sunu borom. Li tax ñu tuddee ko noonu mooy ne tey vidéo bi nga xam ne ci lañuy tàmbale, vidéo la boo xam ne dafa fees dell ci firndeel ne moom bokk na ci ñi gën a réere Yàlla sunu borom. Réere googu mu réere Yàlla sunu borom moom la transmettre ay taalibeem. Moo tax ay taalibeem bokk nañ ñi gën a réere Yàlla sunu borom ci kaw suuf. Moo tax kay gis ñoo gën a bokk nañ gën a ñàkk teggin jëmal ci Yàlla sunu borom. Li ko waral lépp mooy réere giñ ko réere. Système bi dañoo permettre nit ki mën a comprendre lu tax ñu bari ci ay taalibeem am yenn ñàkk teggin yi ñuy jëmale ci Yàlla sunu borom. Loolu li ko war rek mooy réere gu ñu réere sunu borom. Te bokk nañ ci jàpp ni moom ak ñoom ak sëriñam ñu jàpp ni ñoo gën a xam Yàlla sunu borom. Koo xam ne nag danga nekk ci réer, daal di réere réere googu, sun la xamalut ne danga réere loolu, da ngay yàq lu bari. Ndax ku réere mbir xam ne da koo réere, réereem googu ci ñoom lay yem. Waaye ku réere mbir yemoo ci ñàkk xam danga réere mbir, waaye jàpp ne yaa gën a xam mbir ma képp ku munti doon, su la bawee rek nga daal def musiba. Ñaseen yi bokk nañ ñi gën a réere Yàlla ci kaw suuf, waxuma ci kaw Sénégal, ci biir Sénégal bokk nañ ci ñi gën a réere Yàlla ci kaw suuf, waxuma ñi gën a réere Yàlla ci jullit ñi, waaye ci kaw suuf bokk nañ ñi gën a réere seen borom, waaye jàpp nañ ne ñoo gën a xam ñëpp seen borom. Moo tax fii dañuy jël sunu temps benn par benn ngir firndeel ni seen sëriñ réere boromam ak ni mu leen transmettre réer googu mu réere boromam. Ma faqidu shay la yu'ti, la shakka loo amut mënoo koo joxe. Kon loolu tax ñu daal di dippee série bi Ibrahima Niass xamut Yàlla. Nañ ko bëggoon dippee sax mooy Ibra xamut Yàlla. Te waxoon nañ ci silsila bi jiitu tax ñu koy woowee Ibra mooy ne dafa bokk ci yoonam moom di jël turu Yàlla yi di ko daggate, di ko tuddee alif, waaw ak yaa, pour ñu yëg ne loolu ak ñàkk teggin la jëmale ci Yàlla sunu boroom. Ñu daal leen di won su fekkee ne dañoo jël seen sëriñ di ko tuddee Ibra, lim leen di ab naqari, ab da ngeen yëg seen xol ab naqari, jàpp ni kii wax ni respecté wut seen sëriñ. Kon loolu nag walillahi mathalu ala, xool leen loolu rek yem jay na sëkk ngir adilla, ngir lay ci ne jël turu Yàlla yi di ko daggate, di ko defee xuruf ak loo ci mënti jublu ak loo ko mënti taawile bokkut ci teggin. Waaye loolu tamit firnde la ci réere gi ñu réere ñoom seen borom. Kon bismillahi subhanahu wa taala, tey jotaay bi jiitu ci vidéo bi ñu bokk àndaale lay doon, nañ ciy jël point par point ginnaaw ba ñu leeralee vidéo bi li mu lambool ak réere sunu borom, ñu jël ci benn point leeral ko tey. Ci yeneen jotaay yi ñu daal di jël yeneen point ba vidéo bi daal di jeex, ñu doog a dem ci yeneen vidéo. Barakallahu fikum.
Mbooloo mi génnoon ci néeg yi daje fii.
Mbooloo mi génnoon ci néeg yi dikk daje fii.
Wéy nañ bu yàgg yàgg.
Yore mbooloo dem nañ bu yàgg.
Ñeneen a fi nekk.
Ñeneen kat ñoo fi nekk.
Bu jotaay bi tas ñeneen a fi jóge.
Bu jotaay bi tasee ñeneen a fi jógee.
Ci àq tajaliyaat yi ci wàllu baatin kay.
Ci xàq tajaliyaat yi ci wàllu baatin.
Wax ma ñi waaye nag di gis lu may duñ gis lu may lenn.
Waxuma ñi way nag nga xam ne duñ gis lu may lenn.
Duñ gis lu may masaayir, gis lu dëgg dëgg.
Duñ gis lu may masaayir, gis dëgg dëgg gi.
Loolu.
Ci kaw loolu nag.
Lépp.
Lépp.
Lenn li la.
Lenn li rek la.
Lenn li mooy lépp.
Lenn li itam mooy lépp.
Ca asal ba ca abad.
Te asal ba abad.
Ñun jaami Yàlla lañ.
Ñun jaami Yàlla lañu.
Yoo xam ne.
Jaami Yàlla yoo xam ne.
Dañoo dëkk di aajo jëm ci Yàlla.
Dañoo dëkk di aajo jëm ci Yàlla.
Jëm ci jëmmi Yàlla ji.
Jëmit ci jëmmi Yàlla ja.
Ndax dëgg-dëgg jëmmi Yàlla ji rek a ñu doy.
Ndax dëgg-dëgg jëmmi Yàlla ja rek moo ñu doy.
Leneen lu mu ñu jox.
Leneen lu mu ñu jox nag.
Lu mu rëy rëy.
Lu loola rëy rëy.
Dana jeex ñu soxlaati.
Dina jeex ñu soxlahaat leneen.
Lu mooy jëmmi Yàlla ji.
Lu mooy nag jëmmi Yàlla ja.
Maa ngi ñaan ci fan yi.
Waaye ngi ñaan ci fan yi.
Maa ngi ñaan yiwu Yàlla.
Mi ngi ñaan xiwu Yàlla.
Ma jëfee yiwu Yàlla du ma jëriñ dara.
Bàyyi gis ne moom xiwu Yàlla jëriñu ko dara.
Ndax dafay jeex ma dellu soxlaat.
Ndax dafay jeex mu dellu soxlaat.
Yërmande Yàlla du ma jëriñ dara.
Yërmande Yàlla it mu gis ne du ko jëriñ dara.
Dafay am fu mu am ma dellu soxlaat.
Ndax day xam fu mu yem mu soxlaat.
Ngëneelam noonu.
Ngëneelam itam noonu rek.
Mayam noonu.
Ak mayam itam noonu.
Lii jëriñ daal.
Lii jëriñ nag.
Nga xam ne boo ko amee.
Nga xam ne loolu boo ko amee.
Dootoo aajo mukk.
Dootoo aajo mukk.
Mooy jëm Yàlla ji rek.
Mooy jëm Yàlla ji rek.
Kon nag Yàlla ñu Yàlla may Yàlla.
Kon Yàlla nañu Yàlla may Yàlla yaa rabbi.
Leneen lu ñu may rek dana jeex.
Leneen lu ñu may lu dul loolu dana jeex.
Leneen lu ñu may danañ tàggu moom dellu aajo.
Leneen lu ñu may danañ tàggoog loola delloo aajo ah.
Kon Yàlla nañu Yàlla may Yàlla.
Kon daal Yàlla nañu Yàlla may Yàlla yaa rabbi.
Loolu rek a ñu mën a jëriñ.
Ndax loolu rek dañu mën a jëriñ.
Moussa waxoon na.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñooy nuyu mbokki alquran ak sunna rek yëpp, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq, di ko ñaan mu may ñu ixlaas ci sunuy wax ak sunuy jëf. Comme niñ ko annoncé, kon bii mooy jotaay bi jiitu ci jotaay yi nga xam ne dinañ ko amal te mu aju ci leeral lenn ci pas-pas wala lenn ci pas-pasu ñaseen yi, sukkandiku ci seen waxi sëriñ. Kuy faral topp sunuy waxtaan dina gis ne ci weer yi jiitu amaloon nañ benn ay yeneen jotaay yu aju woon ci leeral tamit seen pas-pas, waaye li wutale jotaay yooyu ak jotaay bi, wala bokk jotaay yooyu ak jotaay yi, mooy jotaay yooyu la nekkoon support bi ay élément écrit la woon, mooy ay fan daan dellu, mooy cay mbindam, daal di cay indi ay leeral ci alquran ak sunna. Ci bii nag fii wala bokk jotaay yi moom ci li ñuy sukkandiku ba tey ci waxam lay doon, waaye yi nag ay waxam yoo xam ne élément yi ay élément sonore lay doon wala élément visuel, ci lañuy sukkandiku ngir daal di mën a feddali la mu bind ak la nga xam ne moom la wax ci gémmiñam. Kon loolu mooy jubluwaayu jotaay yi. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom amaat yeneen jotaay yoo xam ne nañ ko amal yaju ci li nga xam ne moom mooy digganteem ak li nga xam ne moom mooy colon yi, suñu Yàlla subhaanahu wa taala maye tan ak fekki ba ñu mën a dem fa nga xamee ne fa la ñu gis ne fa la ay archive am nekk, wala bokk li nga xam ne mooy relation ak colon yi. Dañ gis mooy ba nga ca ex Marseille, te c'est accessible au public. Incha Allah ñu fa jéem a dem, jéem faa juqi lenn, ñëw daal ci ànd ak yéen ak ay commentaire. Balaa boobu tamit bëgg nañoo ñëw rek ci yenn mbir yi, mooy li ci jiitu mooy silsila bi dañ koy jël point par point bismillahi subhanahu wa taala, jëm ko def mu gàtt. Suñ sañoon du weesu, bu ci nekk du weesu 30 minutes, entre 15 ba 20 minutes maximum daal mu doon na 30 minutes. Ñaareel mbir mooy ngir rek bañ a perte temps, mooy audio yi ak vidéo yi su ko jot nga am ci loo xam ne mën nga am nga cay gendeeku ci aju ci xam-xam. Marhaban bik, sunu buntu ubbil nañ lu ko foo ñu ko mën a fexe ba ñu jot ca rek, na nga fexe ba ñu jot ci lépp lu ñu gis ne lu ci wér dinañ ko jël, lépp lu ñu gis ne wér dinañ ko delloo. Audio yi nii li ko tax a jóg silsila bii mu nekkut saagakat yi ak ñi nga xam ne dañuy perdre seen temps. Ñooñu dama leen wax rek dañuy perdre seen temps pour ñu bañ à chaque fois sooy audio yi amee am ñoom dañuy perdre, ñoo jàpp ne ñi xam ne yëguñu lu xew dañuy jàpp ne suñ ñëwee saaga la wala menace la dina tax mu arrêté. Pour rek ñu bañ a perdre temps, mooy ku déglu lii xamal ne saaga menace du tax mu arrêté. Kon su fekkee am na leen lu muy defi mu dem defi ko, nga su fekkee loolu rek moo ci jublu woon nga xam ne loolu moom def nañ ko defatiñ ko te ñooñ continuer pour rek ñu bañ a perdre sunu temps. Ñiy tontu tamit na doon ñoom dañuy tontu ci xam-xam, Dafa naa fi silsila am benn waay bu tudd Ousmane Moussa Ousmane Mbow di ma tontu te xamul sol ibadatul wujud, te neen dafay jàngale. Ñu mel noonu tamit dañuy perte loo son temps. Ñoo bëgg ñu tontu mooy ñi nga xam ne xam nañ dara ci mbir mi, mun a tontu ci xam-xam, mu doon ab weccoo boo xam ne weccoo ci xam-xam lay doon. Beneen mbir mooy silsila bi niñ ko tuddee mooy Ibrahima Niass xamut Yàlla sunu borom. Li tax ñu tuddee ko noonu mooy ne tey vidéo bi nga xam ne ci lañuy tàmbale, vidéo la boo xam ne dafa fees dell ci firndeel ne moom bokk na ci ñi gën a réere Yàlla sunu borom. Réere googu mu réere Yàlla sunu borom moom la transmettre ay taalibeem. Moo tax ay taalibeem bokk nañ ñi gën a réere Yàlla sunu borom ci kaw suuf. Moo tax kay gis ñoo gën a bokk nañ gën a ñàkk teggin jëmal ci Yàlla sunu borom. Li ko waral lépp mooy réere giñ ko réere. Système bi dañoo permettre nit ki mën a comprendre lu tax ñu bari ci ay taalibeem am yenn ñàkk teggin yi ñuy jëmale ci Yàlla sunu borom. Loolu li ko war rek mooy réere gu ñu réere sunu borom. Te bokk nañ ci jàpp ni moom ak ñoom ak sëriñam ñu jàpp ni ñoo gën a xam Yàlla sunu borom. Koo xam ne nag danga nekk ci réer, daal di réere réere googu, sun la xamalut ne danga réere loolu, da ngay yàq lu bari. Ndax ku réere mbir xam ne da koo réere, réereem googu ci ñoom lay yem. Waaye ku réere mbir yemoo ci ñàkk xam danga réere mbir, waaye jàpp ne yaa gën a xam mbir ma képp ku munti doon, su la bawee rek nga daal def musiba. Ñeseen yi bokk nañ ñi gën a réere Yàlla ci kaw suuf, waxuma ci kaw Sénégal, ci biir Sénégal bokk nañ ci ñi gën a réere Yàlla ci kaw suuf, waxuma ñi gën a réere Yàlla ci jullit ñi, waaye ci kaw suuf bokk nañ ñi gën a réere seen borom, waaye jàpp nañ ne ñoo gën a xam ñëpp seen borom. Moo tax bii dañuy jël sunu temps benn par benn ngir firndeel ni seen sëriñ réere boromam ak ni mu leen transmettre réer googu mu réere boromam. Wa faqidu shay la yu'ti, la shakka loo amut mënoo koo joxe. Kon loolu tax ñu daal di dippee série bi Ibrahima Niass xamut Yàlla. Nañ ko bëggoon dippee sax mooy Ibra xamut Yàlla. Te waxoon nañ ci silsila bi jiitu tax ñu koy woowee Ibra mooy ne dafa bokk ci yoonam moom di jël turu Yàlla yi di ko daggate, di ko tuddee alif, waaw ak yaa, pour ñu yëg ne loolu ak ñàkk teggin la jëmale ci Yàlla sunu boroom. Ñu daal leen di won su fekkee ne dañoo jël seen sëriñ di ko tuddee Ibra, lim leen di ab naqari, ab da ngeen yëg seen xol ab naqari, jàpp ni kii wax ni respecté wut seen sëriñ. Kon loolu nag walillahi mathalu ala, xool leen loolu rek yem jay na sëkk ngir adilla, ngir lay ci ne jël turu Yàlla yi di ko daggate, di ko defee xuruf ak loo ci mënti jublu ak loo ko mënti taawile bokkut ci teggin. Waaye loolu tamit firnde la ci réere gi ñu réere ñoom seen borom. Kon bismillahi subhanahu wa taala, tey jotaay bi jiitu ci vidéo bi ñu bokk àndaale lay doon, nañ ciy jël point par point. Ginnaaw ba ñu leeralee vidéo bi li mu lambool ak réere sunu borom, ñu jël ci benn point leeral ko tey. Ci yeneen jotaay yi ñu daal di jël yeneen point ba vidéo bi daal di jeex, ñu doog a dem ci yeneen vidéo. Barakallahu fikum.
Kenn la rek.
Te terewul kat Yàlla kenn la.
Moom la Alxuraan di wax naa wa taral jibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab. Yaa ngi janoog doj yi.
Mu ne yaa ngi janoog doj yi.
Yaa ngi defe ne dañoo taxaw.
Yaa ngi defe ne dañoo taxaw.
Te ñu ngay dox dox bu gën a gaaw sax bi nii di dox.
Te ñu ngay dox dox boo xam ne moo gën a gaaw dox bi ñii nii dox ci kaw.
Foofu ci la aarif di xame ne.
Foofu nag ci la aarif di xamee ne.
Jëmm ja bàyyi ko néegam ñëw fii ci jotaay bi.
Jëmm ja bàyyi ko néegam ñëw fii ci jotaay bi.
Ak jéeg ñibbi bi jotaay bi tase du benn.
Ak bay ñibbi bu jotaay bii tasee duxul benn.
Te jëliyaat yaa ngi wéy rek.
Te jëliyaat yi daal mu ngoog di dem rek.
Ma ne du Yàlla la feeñu ci kii.
Te du duxul ne Yàlla la feeñu ci kiiyam.
Benn feeñu ko wéy na.
Benn feeñoo ko wéy na.
Mu feeñu la ci.
Mu feeñu xaat la ci.
Ñaareel bi du bu njëkk ba.
Bu ñaareel bi xam nga kenn ni bu njëkk bi.
Yàlla feeñu ci baay bi.
Yàlla feeñu ci baay bi.
Moo feeñu ci doom bi.
Moo feeñu it ci doom bi.
Te jëliyaat yi bokkul.
Xam ngeen ne te jëliyaat yooyu day bokkul.
Loolu tax ba doom lu mu nitu nitu baayam xam nga wute dara.
Loolu moo tax doom lu nidu nidu baayam Fokk mu am lu wuute.
Ay mbokk bokk ndey bokk baay bu paree fokk am lu wuute.
Ay mbokk bokk ndey bokk baay fokk rek nga am lu wuute.
Ndax tajali ci def
Lu tax tajliya bi dañoo bokk, dañoo wuute.
Vidéo bi ñu indaale tey ak li muy gàtt yëpp, vidéo lu am solo ci ne dafa leeral mbir yu bari ci yoon bi nga xam ne Baay Ñas xàllal na ko ay taalibeem, moo xam ci pas-pas, moo xam ci méthodologie, ci doxalin, lépp dafa feeñ ci vidéo bi. Moo tax ci ñetti wala ba ñeenti point yi lañ koy aborder. Point bi jiitu mooy vidéo bi ci lan lay wax. Vidéo ci la muy wax mooy day wax ci xam Yàlla sunu boroom. Xam Yàlla sunu boroom mooy lan ci vidéo bi? Mooy xam Yàlla sunu boroom mooy xam ne dara amut lu dul Yàlla sunu boroom. Sak am mooy amuk boroom bi, amuk boroom gi mooy sak am, mooy wahdatul wujud. Tey ci point boobu lañuy taxaw. Point boobu bokk na ci point bi firndeel ni kii ku réer Yàlla sunu boroom la ba mu jëlee xam Yàlla sunu boroom def ko wahdatul wujud. Bokk na ci point yi xam dinañ ci taxaw ci jotaay yi nga xam ne moom la ñu amal, mooy ni nga xamee ne noonu la feeñee ci vidéo bi ne yoon ba muy jaar moom pour xam Yàlla sunu boroom, ànd ak ne la mu jàpp ne mooy xam Yàlla sunu mooy riire Yàlla sunu boroom, bal damuy yóbbu mooy weddi Yàlla sunu boroom. Yoon ba muy jaar yoon la boo xam ne du yoonu alquran, du yoonu sunna, du yoonu dégginu salafu saalix. Mooy wute na ak alquran sunna dégginu salafu saalix. Leer na nañ ci vidéo bi ci ko am xel di xalaat di settantal te gis ne lii muy saxal ni moom fa mu koy jaaree, fa mu ko jëlee, nekkut ne lii la Abu Bakar nekkoon, nekkut ne lii la li nga xam ne moom mooy Omar nekkoon, nekkut lii la Uthman nekkoon, nekkut lii la Ali Abi Talib nekkoon, waaye beneen yoon lay jaar. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoom ñooy ay référence am. Bokk na ci point yi ñuy taxaw di wane kii wax ni mu réere Yàlla sunu boroom mooy aay yi nga xam ne dañ koy jël na mu koy firee, nga xam ne firin la boo xam ne bokk na ci firi ñi nga xam ne mooy gën a feeñal ne kii wax ni sori na lool, sori na lool déggin ba nga xamee ne moom la yonent bi amoon, moom ak saxaaba li nga xam mooy ci alquran. Foofu daf ñuy permettre nit ñi xam tamit mooy ñeseen ñoom seen méthodologie ci istidlaal, suñuy jël li nga xam ne mooy alquran di ko tegtaloo, ban anam lañ cey tegtaloo, ndax anam lañ cey tegtaloo mooy anam gi ci jullit tegtaloo. Loolu dina feeñ ci waxtaan la chaque ne tontu moom mooy déedéet, donte feeñ na bu leer nañ ci vidéo bi tamit ñoom seen tegtaloo ci alquran wuute na ak na nga xamee ne noonu lañu xamee jullit ñi xamee ko yonent bi sallallahu alayhi wa saxaabaam ñu koy tegtaloo ci li nga xam ne moom mooy alquran. Kon ñetti point yi mooy incha allah point nañ taxaw mooy moom xam Yàlla ni mu ko jàppee. Loolu daal lamboog li nga xam ne mooy wahdatul wujud ak fan la jëlee li nga xam ne mooy mbir moomu. Xam yoon yi nga xam ne ci lañuy jaar di ca tegtaloo ak nañuy fiiree alquran, nañuy tegtaloo ci alquran ban yoon la. Loolu ñu permettre nañ ci dugg en détail xam li nga xam ne mooy albatiniya, nga xam ne maslak boobu lay jël moom. Li nga koy jël mu doon exemple ci yeneen yëpp nag, mooy maslak bi ñuy jël ñoom ci firi li nga xam ne moom mooy alquran, nga xam ne taxriif, dañuy jël aaya Yàlla yi sunu borom di ko foowe, dañuy jël ay Yàlla yi di ko weddi. Foofu dinañu permettre ñu daal di xamaale te nekk na ci biir vidéo bi mooy pas-pas bi ni muy yóbbee ci ñàkk wekk sunu borom, ndax ku xamul sunu borom doo ko wekk, ma qadrullah xaqa qadri, ak ku wegul sunu borom la chaque ne yenent ya doo leen wekk. Mooy gis ñàkk a wekk ngay gis ay taalibeem jëm ci yenent yi, jëm ci li Yàlla subhanahu wa taala fonk, gëm ci Yàlla sunu borom. Dangay vidéo bi dafay ñëw leeral lu yomb ne jëlewuñu ko fenn lu du ci seenub sëriñ. Ndax ngay gis vidéo bi li mu gàtt yëpp ak ñàkki teggin gu mat sëkk jëmale ci Yàlla sunu borom, mag ñàkki teggin gu mat sëkk jëmale ci yonent yi, ak fuuy goo xam ne dangay jàpp ne ya Muusa alayhi salaam da nga koy jàppee ab xale ci jamono yi ko Yàlla dafa lay xéewalam, nga jàppee ko xale, ànd ak taxriif ngay taxriif nga xam ne mooy aay ak lépp nga xam ne soo jëloon rek daal di continuer tuuti rek wone li ngay weddee sa bopp. Dinañ permettre tamit point bi ñu leeral tanaaqudaat yi nekk ci seen yoon bu nekk ci wax ji, waaye dafay feeñ ci seen yoon yépp nag. Soo ko settantale gis ne lii day weddi lale, te loolu nag chaque mooy bépp yoon boo xam ne jóge ci Alxuraan sunna lenn lay weddi la ca des. Ndax Alxuraan lu jóge ci borom bi moom du weddante, dafay ñëw di dëgërante. Loolu dina feeñ ci ñaareelu point boobu noonu dinañ ci dugg bi idnillahi subhanahu wa taala en détail. Su ñëwee ci tomb bi nga xam ne mooy tomb bi jiitu ci incha allah sunu waxtaan wi, mooy tomb bi nga xam ne waxtaanu Baay Ibra Cheikh Ibra Niass bi yëpp ci loolu la articulé wu. Mooy lan? Mooy xam Yàlla sunu borom. Pour faire simple, Cheikh Ibra mooy Cheikh Ibra Niass dafa ne li nga xam ne mooy jubluwaayu moo war a doon jubluwaayu nit ki, te moo tax ñu daal di koy bind, te mooy li nga xam ne moom la war a wër, te mu war a doon leen mooy son but ultime. Mooy lan? Mooy xam Yàlla sunu borom. Mu daal di koy xayit men denn ko xam Yàlla googu mooy lan moom, ndax mooy xam ay digleem, xam ay tereem, xam ay santaaneem, xam-xam. Mu ne déedéet, mooy xam jëmmi Yàlla ki. Te xam jëmmi Yàlla googu na mu doone li tax ñu bind ko, moom mooy la mu war a wut. Mu daal di koy saxalee kon ci naka? Saxalee ko ci affirmation ak li nga xam ne mooy daal di am lu mu dàq, mooy nafi wal isbaat. Su la ci neexee nga ne ci anam goo xam ne ijaabiya la, am na anam goo xam ne salbiya la. Salbiya gi mooy lan? Mu daal di tudd ay mbir yoo xam ne nit ki daf koy soxla, da koy wut ci boromam. Mu wan ne mbir yooyu nekkut mooy jubluwaay bi intime, mooy nit ki li muy wut nekkut ngërëmu Yàlla sunu borom, nit ki li muy wut nekkut yërmande Yàlla sunu borom, nit ki li muy wut nekkut xam sax li nga xam ne moom la Yàlla digle, moom la Yàlla tere. Loolu yëpp du ak mat. Mu daal di koy misaale ci ñàkk teggin jëmale ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Daat ne ba mu ñaanee Yàlla sunu boroom, wala ba mu jógee wax ci sootu Qasas, ba Muusa jógee fa nga xam ne Firawna di ko wër moom ak armeem, mu daal di jëm fa mooy Madiyana. Ba nga xamee ne ñëw na daal di rootal ña nga xam ne ñoom ñooy ñaari jigéen ñooñu mu gis, te ñu ne ñooy doomu Shuayb. Shuayb wala shakk na du yonent Yàlla Shuayb, waaye am na ñu koy tuddee Shuayb tafasiri. Ba Muusa daal di toogee ci dill ga, la mu wax Yàlla sunu boroom mooy dafa sox aajowoo, mooy moom Muusa lu mu xamal mooy dafa aajowoo Yàlla sunu boroom, mooy li nga xam ne ab nit, ab mbindeef du paase wu, du amul tarafatal ayn buy paase ci dundam, loolu dafa soxla Yàlla sunu boroom.
Ne yow sama borom, lépp loo wàcce ci man,
Muusa waxoon na ne yow suma borom, lépp loo wàcce ci man jiw yiw, aajo naa ko.
ci yiw, aajo naa ko. Waaye boobu dafay gën a rek.
Waaye booba kat bi muy wax loolu day gone.
Waaye ba mu matee, jëmm ji la ñaan rek.
Waaye ba mu matee nag, jëmm Yàlla ji rek la fax ñaan.
Rabbi arini anzur ilayka la wax. Ma gis ne
Mu gis ne
lépp lu jaam ñaan,
lépp lu jaam bi ñaan,
soxla na ko.
Soxla na ko.
Waaye su ko amee du tere mu soxlaat.
Waaye bu ko amee kat du tere mu soxla ak leneen.
Lu may jaam bi am Yàlla rek.
Lu mooy jaam bi xam Yàlla.
Yàlla nañu am Yàlla.
Yàlla nañ xam Yàlla yaa rabbi.
Yàlla nañu Yàlla may Yàlla.
Yàlla nañu Yàlla may Yàlla yaa rabbi.
Te dig nañu ko.
Te Yàlla dig nañu ko fëkk.
Ne nañu antum fuqaraa ilallah, ne na ñun ñëpp dañu aajo jëm ci Yàlla.
Wax nañu ne Ne na ñun ñëpp dañoo aajo jëm ci Yàlla.
Aajo gi doomu aadama aajo jëm ci Yàlla,
Aajo gi doomu aadama ci aajo jëm ci Yàlla,
doomu aadama rek ko aajo.
Doomu aadama rek moo ko aajo.
Moom dafa aajo jëm ci Yàlla, aajo koo xam ne
Doomu aadama dafa aajo jëm ci Yàlla, aajo boo xam ne Amul dayo.
amul dayo. Te aajo boobu du jeex mukk.
Te aajo googu du jeex mukk.
Yeneen yi ci des noppalu nañ.
Yeneen yi ci des noppalu nañ.
Bàyyi mu yeeg jamaat yeeg yooyu.
Bàyyi ma ak jamaat yi ak yooyu.
Ndax seen xel nekkut ci la ne foofa.
Ndax ñoom seen xel nekkut ca la nekk foofa.
Waaye ku xas Yàlla ubbil bëti xol. Ku Yàlla xasul
Waaye képp koo xam ne Yàlla hubbi na sa bëti xol.
Da nga topp jëm ca la nekk foofa.
Ba nga topp nag jëm ca la nekk foofa.
Yow am nga soxla soo xam ne dootoo ñàkk soxla mukk la.
Yow xam nga soxla boo xam ne dootoo ñàkk soxla mukk.
Muy doomu aadama.
Kooku moo di doomu aadama.
Yàlla dellu ko wax ne bind na ko def ko muy ku néew doole.
Yàlla dellu wax ne bind na doomu aadama def ko muy ku néew doole.
Néew dooleem googu mooy sopp gi mu sopp Yàlla.
Néew dooleem googu moo di sopp gi mu sopp Yàlla.
Bëgg gi mu bëgg Yàlla.
Bëgg gi mu bëgg Yàlla.
Te Yàlla.
Te Yàlla.
Li ci xaarif yi bëgg.
Li ci aarif yi bëgg.
Dëgg mënu ko am.
Dëgg dëgg mënu koo am.
Lu ñuy def Yàlla lañ bëgg mënuñ cee jot.
Kon lu ñuy def nag ñun Yàlla lañ bëgg mënuñ cee jot.
Bu dindee kiiraay yëpp ba dara doxut suñu diggante ak moom.
Bu dindee kiiraay yëpp ba dara doxut suñu diggante moom.
Mu ñàkkal ñu ba ñu nekkatuñ.
Mu ñàkkal ñu ba ñu nekkatuñ fa nag sax.
Dañuy jëriñoo li ñu may.
Kon nag lim ñu may.
Ñoo ngi jégalu ci yéexaay bi, téléphone bi moom moo am problème, wallahu mustaan. Kon li nga xam ne moom la Muusa wax boroomam, fa qaala rabb inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Mu jël wax jooj def ko waxi xale, def ko waxi koo xam ne matagut, daal di koy sànni teg fële. Foofu noonu moo lay won moom li mu jàpp ne mooy kon jubluwaay bi ak ni mu ko saxalee. Moom jàpp na ni Yàlla tax li tax Yàlla subhaanahu wa taala binduñu mooy kon ngir ñu daal di koy xam. Su fekkoon ne def na ni Yàlla li tax Yàlla bind mooy ñu xam ko, su booba foofu noonu lañ koy laaj rek mooy mu tafsil mbir mi, ñu xool lam ca jublu ngir xam ndax ne nit ki daan ne Yàlla daf ñu bind ngir ñu xam ko, mën naa doon wax ju wér, waaye mën naa doon wax joo xam ne wérut. Waaye mën def caa dolli luy wane feebar wax jooju ak ñàkk xam gi muy tegtal ci li anam gu leer. Mooy mu dellu ca lan daan ne mooy ñu daal di xam jëmmi Yàlla gi. Kon lii jubluwaay bi moom li tax ñu bind nit ki mooy mu daal di xam jëmmi Yàlla sunu borom. Waaye yemut ci ne moo tax sax ñu bind ñu, waaye mooy li nit ki war a wër. Waaye yemut ci loolu sax, waaye daf koo saxalee ci ñaari anam, anam goo xam ne salbiya la, goo xam ne ijaabiya. Salbiya gi mooy lan? Mooy dafa tudd ay mbir yoo xam ne nit ki dina ko faral wér, mu ne loolu soxlawuñu ko. Mooy soxlawuñu ngëm Yàlla sunu, wala boog soxlawuñu li nga xam ne mooy, wala boog soxlawuñu ko ni ñu soxlaa bari, nekkut mooy sa jubluwaay. Loolu ak matadi la kuy wër loolu, comme ni mu ko saxalee ci Muusa. Mooy nekkul raxma ngay wër, nekkul fadl ngay wër, ndax loolu mu daal di philosophie, lépp ay philosophie, ni mu ko saxalee yëpp mooy day philosophie. Mooy lépp soxlawu ko, li nga soxla mooy xam jëmmi borom bi. Kon gis nag xam jëmmi borom bi ci moom, moom mooy li muy tegtalee gis borom bi. Ndax li koy firndeel mooy leen Muusa ba mu demee ba daal di mat la mu laaj mooy daal ne Yàlla dama laa bëgg a gis, mooy xam jëmm, gis jëmmi gi. Kon gis nag xam jëmmi gi mooy gis jëmmi gi. Gis jëmmi gi mooy lan? Mooy su la yóbbee ba jël xijaab yi, rido yi nekk sa diggante ak sa boroom, mu koy dindi, di ko dindi kiiraay yi, di muri kiiraay, di muri kiiraay, ba nga dem ba daal di jon ak borom bi. Jon ak borom bi mooy lan? Mooy daal di yëg ne dara amut ku dul borom bi, ne lépp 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 borom bi la. Soo yëgee loolu, loolu mooy xam jëmmi borom bi, mooy xam ne amuk nit ki, amuk mbindeef bi mooy amuk borom bi, amuk borom bi mooy amuk mbindeef ki. Kon lii jubluwaay li nga xam ne mooy waroon jubluwaayu jullit bi, kon loolu la. Moo tax bu daal di wax taalibeem fexe leen ba loolu na doon seen yitte, mooy la luñ tuddee ñoom al wusul, mooy egg ga ngay egg, mu luñ tuddee fannaaw ga ngay fannaaw, moom luñ tuddee mandi ga ngay mandi. Péyug Yàlla, loolu mooy egg ci péyug Yàlla, mooy nit ki dem ba yëg ne moom rek moo am, wala boog Yàlla rek moo am, dara amut. Amuk Yàlla gi mooy amuk mbindeef gi, amuk mbindeef gi mooy amuk Yàlla gi. Lii moom mooy jubluwaayu pour Ibrahima Niass, lii mooy jubluwaayu Yàlla ci bind gi ñu bind, mooy taatil Yàlla sunu borom. Ndax Ibn Arabi soo toppee bu baax la muy bëgg a saxal mooy dara amut, waaye dafa ndax ñu mel ni kii.
Ba gëmloo leen ne lam leen di saxal lu am la. Ndaxte ci wahdatul wujud Ibn Arabi moom dafay li ko wute rek ba Ibnu Sabiin ak boo Ibnu Sina mooy dafay saxal li nga xam ne dafay def tàqale mooy ay thubuut wal wujud, nga xam ne dafay dugal, da ca dugal pas-pas ala adam, lu amut lu am la. Mais loolu nañ ci ñëw. Mais fii point bi ñu yitteel mooy xam Yàlla. Ndax léegi lii point bi ñu war a njëkk a laaj mooy ndax Yàlla li nga xam ne moom lañu moo tax ñu mu binduñu mooy xam jëmmam gi. Lu ñu war a def, Yàlla sunu moom nee nañu, Yàlla li ñu wax nee nañu maxtalaftum fi shay wa maxtalaftum fihi min shay fa xukmuhu ila Allah. Man damaa wuteeg Ibrahima Niass ci wax ji mu wax, damaa jàpp ne wax ji mooy wax ji gën a fésal réere borom bi, mooy ne nit ñi dafay wut xam jëmmi borom bi, day wut gis jëmmi borom bi, day wut ñu wëril koy kiiraal yi nekk diggante borom ba mu xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Loolu yëpp mu tuddee ko xam borom bi. Man ma ne loolu mooy réere dëgg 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 réere borom bi. Wa maa qadarullah xaqa qadri. Wute ni lan la Yàlla sunu borom wax, ndax daf ñu wax ñu dellu ci dawq? Déedéet, Yàlla nee na wa maxtalaftum fi shay fa xukmu ila Allah. Ndax daf ñu wax ñu dellu ci li nga xam ne mooy kashf? Déedéet. Wa maxtalaftum fihi min shay fa xukmu ila Allah. Nga ne déedéet, xukmu ila Allah boobu na doon kashf noonu dawq. Yàlla gën a leeral, wa in tutii'uhu tahtadu. Loolu dana yow ne lii du dawq, lii du kashf. Mu ne yonente baa ngi nii, bis boo leen wutee loo leen bëggee jub topp leen ko. Kon foog ñu dellu ci yonent bi xool moom ndax lii moo la defoon gaaya, ndax ci lii la doon yar saxaaba yi, mooy xam jëmmi borom bi. Su la nee tuddee ko gis jëmmi borom bi, ndax wuri yéen dafa doon jàngale wuri kiiraay yi ngir dem ba yëg ne yow Yàlla rek moo fi nekk, dara nekkatu fi, mooy jeex ci Yàlla sunu borom. Ndax loolu moom la leen doon jàngale. Ndax foog ñu dellu ci foofu, foog ñu dellu ci alquran. Ne Yàlla nañu la mu ñu wax, Yàlla sunu borom moo ñu wax fa in tanaza'tum fi shay, bu doon dee wutee ci benn mbir, farudduhu ila Allahi wa rasul. Ñun li ñu xam Yàlla fi mu waxee ak ñun moo ci alquran. Yàlla moo wàcce alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcce ci moo sunna. Yonent boobu la Yàlla wàcce alquran sunna, mooy moom la Ibrahima doon ñaan Yàlla yuallimul kitaab wal xikma. Kon Yàlla daf ñu delloo ko foofu, kon faaw ñu delloo ko foofu. La shakk ne Cheikh Ibrahima moom li mu wax yëpp tegu ko ci alquran ak sunna. Indiwul la benn aaya bi wax ne li war a doon gaaya ci nit ki, li tax Yàlla bind ñu mooy ñu daal di koy xam jëmmam. Ndax tudd na fi benn aaya, tudd benn aaya, bala aaya ba mu tudd daf koo def mu doon loo xam ne Yàlla daf ko nettali nit ñi ngir ñu roy ci Muusa alayhi salaam, ngir jàngal ñu mu def ko loolu ak matadi. Yàlla tudd ko ci alquran, Yàlla ak matadi dañ tudd alquran. Kon mu tuddul fii ab aaya bi wane ne xam Yàlla mooy jubluwaay, bal sa tudd bay tudd xam jëm Yàlla sunu borom. Benn yoon la jaar dafa philosophie, nga dafa falsafa, li mu fi wax yépp dafa falsafa. Loolu bàyyi xel ne tamit lii ne ko bàyyi xel sooy déglu ñeseen ak seeni wax, mooy di leen delloo ci alquran sunna. Li mu indi nii mooy falsafa, moom yoon bi mu jaar mooy dafa théorie. Mais ñu Yàlla lam ñu wax mooy lan? Nañ delloo ci alquran ak sunna, nañ delloo ci Yàlla ak yonentam. Man dama jàpp ne lii mu jàppee ne mooy jubluwaay, mooy réer gi gën a mag. Li mu nekk nii mooy jàpp mooy jubluwaay, mooy jubluwaay seytaan. Loolu la seytaane namm ci nit ñi, mais Yàlla namm ko ci nit ñi. Kon fa ñuy dellu, foog ñu delluwaat ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy sharia, moom lañu Yàlla toppaloo, amul leneen lu ñu toppaloo. Yàlla def na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kadhalika ja'alnaaka ala shari'ati min al amr fattabi'ha. Yàlla nee nañu yonent bi daf koo jël def ko ci sharia, daane ko toppal sharia googu ci lépp rek.
Te Yàlla moo ñu waxoon wa in tuti'u tahtadu. Yàlla teg ci daal di xamal ne leneen lu dul sharia googu, leneen lu doonul sharia googu ak réer la, nekkul lu dul hawa, day réer a daal. Yàlla la wax, lan la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Wala tattabil hawa, bul topp bànneexu bakkan yi. Moo tax ba mu wàccee Muusa alayhi salaam daal di koy jox dëgg, wala Daawud bokk na ko ya Daawud inna ya Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fi ard fahkum bayna bil haqq. Lan la ko wax? Wala tattabil hawa, bul topp li nga xam ne mooy bànn ban lu muy def dafay réeral ci yoon Yàlla sunu borom. Kon lépp lu du su fekkee ni que dana man du ma dellu ci sharia, kon ñu xam ne ñu nekk ñeseen yi bokkuñu diine. Su fekkee ñoom daan leneen lu ñuy dellu lu dul sharia, ñu ne loolu du doon lu dul hawa. Kon ñu xam ne ñoom yoon ba ñuy jaar mooy yoonu Socrate. Li mu expliqué fii nii bàyyi li mu théorisé fii yëpp ndi ci kan lay dellu? Ibnu Arabi, Socrate, li mooy Platon. Dellul ci la maïeutique socratique nga xool fi muy jaar, nga xam ne mooy nit ki fàtte gi muy fàtte, mais nga xam nit ki moom dafa xam mais dafa fàtte rek, mooy xijaab yi bàyyi di tudd. Xam ne Socrate li ko yitteloon mooy dox ci mbedd mi, de vous convaincre, jeunes et vieux aussi bien que hommes et femmes, de ne point vous préoccuper de vos corps, mais de vous préoccuper de vos âmes pour la rendre aussi belle que possible. Déglul bàyyi rek nga déglu même chose les tali bi mu ko jëlee mooy ci Ibnu Arabi. Li mu fi tudd yëpp Ibnu Arabi li ko jëlee, mais mot par mot, même exemple li muy indi ak Ibnul Farid. Li muy wax ne zaahir baatin nañ ci ñëw. Demal ci caverne, mythe de la caverne de Platon. Ay nit ñu enchaîné, ñu gis ay takk ndeer, jàpp ne takk ndeer googu mooy dëgg, fekk ne takk ndeer la ci ginnaaw ñay romb ñoom la ñu gis seen takk ndeer jàpp mooy dëgg. Ke génn moom fannaaw ba xam mbiri su ñëwaatoon di leen wax nangam nañ koy rey comme ni ñu rey Ibnu Arabi. Même philosophie, amut benn différence. Jëlewu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël la chaque bi jugul ci Moussa, moo tax Moussa musta egg. Loolu dañ ci ñëw. Li mu wanee ne Moussa loolu mus ko jàngale taalibeem, gis Yàlla sunu moom jëmmi Yàlla sunu borom, bal bañ ko laajee Moussa alayhi salaam, Yàlla da leen a mbugal. Ci kuy jàng alquran jàngin boo xam ne jàng du wér la, dégg ko ci fa Moussa salaf saleh ba kuy jël alquran di ko foowe. Yàlla waxee lii nga ne lële la, ma ne Yàlla dafay làkk nit ñi, dafay ñëw pour réere nit ñi, jël ay alquran di ko codé code yoo xam ne soo ko liiree noonu da ngay réer. Te mu ne laqad yassarna alqurana lidikri fa hal min muddakir. Te soo ndigal alquran gi soo ko liiree di réer, ne Yàlla day ñëw daan ne ni ñu ñëw benn par benn, ñu ngi avancé sax te ñëw ci beneen point. Kon li ñuy wax fi yëpp mooy faw ñu dellu ci alquran. Su nag ci insisté fii ndaxte ñeseen yi ak jullit ñi fii dañoo wuteeg fii, parce que ñeseen bi jàpp na ne dellu ci alquran ak sunna loolu yëfi ko matul la. Dellu ci alquran ak sunna yëfi waa zaahir la. Dellu ci alquran ak sunna yëfi xale la. Dellu ci alquran ak sunna ku déggut, ku ñamul mbiri la, ku amul zawq la, ku xamut xaqiiqa la, mooy insister ci mbir yii. Ndax mbir yii la fekk ne jëlewuñu alquran sunna, jëlewuñu ci lu dul théorie yoo xam ne yëpp baatil la. Xataa soo ko tegoon ci xel, li mu fi wax yëpp ba Ibrahima Niass li mu fi wax yëpp nañ ci dellusi, soo ko tegee ci xel dara amu ci. Xataa ci logique, ci mantiq gi nga xam ne moo wér, soo ko ci tegee day gis ne lépp ay caaxaan la. Foofu te foofu lañ ko teg ñoom, waaye tegu ko ci delloo ko ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu delloo mbir mi ci alquran, lan moo tax Yàlla binduñu? Yàlla dafa wax mu leer: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun. Binduma nit ak jinne lu dut ñu ngir ñu jaamu ma. La moo tax mu bind ñu ngir ñu jaamu ko mooy daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko ndax yërëm gëm ñu bëgg a yërëm. Walidhalika xalaqahum. Lan moo tax mu ne walidhalika xalaqahum? Balaa mu walidhalika xalaqahum la wax ma yazaaluuna muxtalifuun, duñu deñ di wute lu dut ña nga xam ne yan Yàlla da leen a yërëm. Mu ne yërëm googu moo tax mu bind leen. Bàyyi nee na moom nekkul loolu la bëgg, nekkul loolu mooy doon jubluwaay bi. Yàlla day wax ñu wax leneen, lii mooy seen yoon. Yàlla day wax leer mu leer nañ ñu firee ko neneen. Kon su fekkee xam Yàlla sunu borom mooy lan?
Mooy li raaya xam Yàlla mooy xam la Yàlla bëgg ci yow, Yàlla bañ ci yow. Mooy xam la Yàlla sunu boroom bëgg ak la Yàlla subhanahu wa taala bañ ci yow. Mooy xam Yàlla sunu boroom ne moom rek lañ war a jaamu, bañ koo bokkaale ak dara. Loolu tax Yàlla warlu ci moom, te soo boobaa la ngay am mooy la nga xam ne mooy la ngay ñëpp di wut, te moom la ñëpp war a wut, mooy ultime bi, mooy ridwaanum min Allah, ne moom la yeneen yi doon wut. Ñi gën a xam Yàlla sunu boroom ci kaw suuf mooy yonent Yàlla yi, te ñoom lan doon wut mooy ngir mànde Yàlla sunu boroom. Moom comme ni ko Moussa waxee, ñoom amut instant boo xam ne lu dañoo soxla Yàlla sunu boroom. Li yonent yi doon wut mooy fadl, loolu mooy nekkoon seen bii, mooy yërmande Yàlla sunu boroom. Te ndax looloo tax Yàlla bind ñu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yéegi Muaz, jëlee Muaz teg ko ci ginnaawam, ne ko yaa Muaz atadri ma xaqullahi al ibad wa xaqul ibad ala Allah? Mu ne ko qaala Muaz allahu rasulu aalam. Mu xamal ko xaqullahi al ibad an yabuduhu wala yushriku bi shay'a. Gi nga xam ne mooy àqu Yàlla ci jaam yi, boog àqu jaam yi ci Yàlla sunu borom, mooy ñu jaamu ko bañ koo bokkal dara, mooy laa ilaha illa allah. Moo tax Yàlla ña mu seedeloo, ñi nga xam ne ñooy ñi xam Yàlla, mooy ña nga xam ne ñooy seede ne laa ilaha illa allah. Shahida allahu annahu laa ilaha illa allah wal malaika wa ulul ilm qaiman bil qist. Yàlla dafa seede, mooy ulul ilm ñooy mooy ñan? Ñi nga xam dañoo seede ne Yàlla rek moom mooy kenn, kenn waru koo bokkaale ak dara, ndax xam nañ ne loolu mooy raaya. Loolu tax Yàlla sontale bind asamaan ak suuf ngir ñu bañ koo jaamu, bañ koo bokk jaamu ko, bañ koo bokkaale ak dara. Nga xam ne Yàlla mi ngi nii am baa inu an xalqihi fawqa arshihi, ay mbindeef a ngi nii, mooy dañuy ak jaam ak boroom, Yàlla tàqale leen. Nga xam ne dafa am boroom ak jaamu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Xam ne maqaamatu ubudiyya, xam ne nit ki ak du ko weesu ci lay dee. Mu ne Yonent bi daf ko jël mu yóbbu ko ci pëy Yàlla, mooy li nga xam ne mooy Isra Mi'raj, nga xam ne mooy egg ga rek, mooy fannaaw, mooy Isra Mi'raj gi pour ñoom ay junjur rek ci egg ga nit ki di egg. Te Yàlla ba mu koy wax ne asra bi abdihi, xam ne jaam moo fa nekk. Kon Yàlla subhaanahu wa ta'aala ne Yonent bi bokk daan ne Muaz, waaw lan mooy àqu léegi nag borom bi moom, wala bokk àqu nit ñi jëm ci seen borom, wala àqu borom jëm ci nit ñi. Mu ne Yàlla lan moo tax Yàlla lan la tontu, wala boog Yàlla lan la tontu Muaz, wala boog lan la leeral Muaz na Muaz ne ko Allahu aalam. Mu ne ko lan mooy àqu borom bi ci Yàlla, mooy àq bi Yàlla moo ko waral boppam, allaa yu'adhib man lam yushrik bi shay'a, mooy du mbugal ki nga xam ne bokkaale ko dara. Xam ne kon lii jubluwaay mooy Yàlla daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko, suñ ko jaamoo mu yërëm ñu. Lii mooy li nit ki di wër, wa dhalika huwa al fawzu al azim, lii mooy texe bi rëy. Lii mooy li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala moom la ñuy wut ci moom, mooy mu daal ñuy gërëm. Ci gërëm googu yawmal qiyaam suñu gërëmee daal ñuy jox li nga xam ne mooy alxusna wala janna. Mu ne nag wa ziyaada, ziyaada googu mooy lan? Mu yokkal ñu. Ziyaada googu mooy lan? Li mu ñëwee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñu daal gis borom bi, nga xam daf ñuy fay, fay ñu, fay ñu, fay ñu ba wis ñu, ñu daal di gis borom bi yawmal qiyaam. Mu daal di ñuy leeral ne gis goo kon mënta doon lu dut yawmal qiyaam fa nga xam ne mooy àjjana. Di kon nit ki kon fa muy jaar ngir egg àjjana mooy mu jaamu Yàlla bañ koo bokkaaleeg dara, waaye du wut la muy wut yawmal qiyaam koy wut fii, def ko raaya. Loolu la fekk ne mooy raayatul jahl. Moo tax Yonent bi ne lan tarawna rabbakum xatta tamutu, doo leen gis seen boroom lu dul dangeen a dee. Ñuy gis ne ñoom ni Ibnu Arabi def jëlee jël xadis yu wér, imma dañuy tegtal xadis yu nelaw yoo xam ne dañoo faatu dara wérul, wala ngir xadis yu wér leer nañ ñu koy firee seen firi philosophie. Fii nii mooy nga dee, mooy doo leen gis borom du dee nga dee, mooy dee dëgg, dee gi nit ñi xam, pas ay dee fannaawu. Mooy lu ñu gis sunu borom lu dul dañoo faatu.
Faatu googu suñu faatoo mooy dugg àjjana, ku dugg àjjana daal gis Yàlla sunu borom. Kon lii doon jubluwaayu jullit bi fii nii mooy jaamu Yàlla sunu borom ko bokkaaleeg dara. Xam Yàlla sunu borom mooy xam la mu bëgg la mu bañ. La lay permettre nga xam bokk na ca xam la Yàlla bëgg mu bañ ba mën koo def la mu digal la mu tere, mooy nga xam Yàlla sunu borom ci ay turam ak i melokaanam. La nga ca mën a xam, la nga ci mën a xam mooy lan? Mooy maanaa bi, doo xam kayfiya gi. Amut fenn fu Yàlla sunu borom waxee nag nañu xam li nga xam ne mooy jëmmam. Jëmm Yàlla sunu borom gi kenn mënu koo xam. Yàlla sunu borom kenn du ko peeg. Nit ku su demee ba xam ne moom rek Yàlla rek fi nekk, muy ki ñu daal di wuri muuraay yépp, mooy peeg na Yàlla sunu borom. Yàlla daa dàq loolu ci lu leer nañ, wala yuxiituuna bihi ilma. Yàlla kenn du ko peeg. Yàlla kenn du ko peeg ci xam-xam, kenn du ko peeg ci gis. Laa tudrikul absaar. Yàlla kenn du ko peeg ci gis, kenn du ko peeg ci xam-xam. Nga jël la Yàlla dàq, nga jël ko def ko gaaya, gaayatul jahl, mënta doon lu dul jeexlu gu gën rëy ak jahl. Théorie ko lu la neex, philosophie ko lu la neex, wallahi la ngay wax yëpp ma anzala Allah biha min sultaan. Su fekkoon ne Yàlla daa jël loolu def ko muy gaaya, muy jubluwaay li tax nit ñi war caa njëkkante, ñu war leen a jël di leen ca tarbiya nangam ak nangam, ba ñooñu suñu existé wut Yàlla jële fi suuf ak asamaan comme ni ko waxee, wallahi kon dina ko leeral li mu li ëpp ni mu gën a lim leeralee li nga xam ne moom mooy julleek woor. Waaye da ngay jël la nga xam ne mooy gaaya bi, su la laajee aaya xamoo ko, su la laajee xadiis nga ne arifuni qabla an taabuduni. Xadiis boo xam ne amul asl ca aslan, amul cislaay. Te waxul sax nag soo jëloon xadis boo xam ne amul sa cëslaay, xam leen balaa nga ma jaamu, waxul sax nag xam leen ma balaa sama jëmm balaa ngeen ma jaamu, waaye xam leen na ngeen may jaamoo balaa ngeen ma jaamu, su fekkoon ne sax ab xadis la. Kon Yàlla sunu boroom jël lekk daat ne jël jubluwaay bi def ko li nga xam ne moom mooy xam jëm Yàlla sunu boroom, loolu réere Yàlla sunu boroom la. Wa ma qadarullah xaqa qadri. Ak nit ana mindeef ak peeg ak xam jëm Yàlla sunu boroom. Soo ci delloo nag xam nga moom mooy xam Yàlla sunu boroom ci xam goo xam ne da ngay yëg ne dara amut, Yàlla rek moo xam. Nga xam ne mooy lu ittihaad wala bokk wahdatul wujud, la lii di al xulul wahdatul wujud al ittihaad. Donc am na ñuy booleen seen ittihaad ak wahdatul wujud, am na guute, waaye al ittihaad al mutlaq, wahdatul wujud al mutlaq ak al xulul mutlaq du ko jéem a xamee Yàlla lu dul ajhalu naas ñooy jéem a xamee noonu Yàlla sunu borom. Kayf, naka la ñuy jëlee li nga xam ne mooy la nga xam ne Yàlla def ne baaxut, nga loolu mooy jubluwaay bi la Yàlla jël def ko jubluwaay, mu doonoon jubluwaay yenent yi. Kaanu yusaari'uuna fi lxayraat, ñoom la doon njëkkante mooy ca mbir yu baax, wa yad'uunana rahaba wa ragaba. Yàlla lii la yenent yi da leen Muusa, Isa, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na ñoom lañ leen bëgg ñoom mooy li Ibrahima Niass wax ne nekkut mooy yëfi xale la. Mooy lan? Yàlla nee na ñoom dañ doon concurrence ci lu baax, di ñaan Yàlla sunu borom rahaba wa ragaba. Mooy lan? Xemmem ngërmaane Yàlla sunu borom, ragal mbugalu Yàlla sunu borom, daal di jébbalul Yàlla sunu borom. Yàlla ñamu tagg ci alquran ne ñoo egg ñu nit ñu baax ña, daal leen tagg nga xam ne ñoo ay jaamam. Lam leen taggee mooy lan? Ñoom lu ñuy wut di ko ñaan Yàlla, te ñoom kii kon ñi matuñu Yàlla, ñoom te ñooñ la tagg, ñoom la wax ne ñooy donn àjjana. La ñuy wax mooy ñi nga xam ne Yàlla nee na yabituuna rabbihim sujjadan wa qiyaama, mooy ñi nga xam ne dañuy wax naan Yàlla sunu borom. Yàlla ñan la wax ñan la? Walladina yaquluuna rabbana asrif anna adaba jahannam inna adabaha kaana garama. Yàlla ñi nga xam ne ñoom la jël ibaadu Rahman daal leen di idaafa leen ci boppam, daal leen di tagg. Ñoom la ñuy wër moom la kii wax ne waruñu koo wër, te ñooñ loolu la ñuy wër, te ñu kii nee na matuñu, ndax ñoom lañ naan Yàlla ay Yàlla sunu borom.
Ñu de safara gi fëlbel dañu koy tegal fële. Ulaika yujzawna al-ghurfata bima sabaru. Ñoom Yàlla lam leen di fayee mooy àjjana. Kon ñoom loolu la ñuy wër, mooy loolu. Ñoom raxma googu la ñuy wër, ridwaan googu la ñuy wër. Yàlla ni mu taggee ñi mat mooy saxaaba yi. Wasaabiquuna al awwaluun min al muhaajiriin wal ansaar radiyallahu anhum wa radu anhu. Ñi nga xam ne ñoo mat nekk ñi xam Yàlla dëgg mooy ñi nga xam ne walladina tabauhum bi ihsaan, ñooñ la Yàlla gërëm. Ñoom kon ñoom ridwaanullah la doon wër. Mu ne soxlawul ridwaanullah wala bokk nekkul ab mat. Jël li nga xam ne mooy ak suufe, li nga xam ne boroom ñi ci àdduna bi ba mu sosoo ba tey boroom xel yu suufe rek ñoo ko doon wut, mu jël loolu def ko ak mat. Yàlla sunu boroom, yonent yi, nit ñu baax ñi ñépp la mu leen taggee mooy wut gi ñu doon wut ngërmaande Yàlla sunu boroom, ngir doon wut ngëneelu Yàlla sunu boroom. Dalika fadlullah yutihi man yasha. Xatta yonent ak fadlu Yàlla sunu boroom mu ne soxla wut, lu muy wut mooy jëmmi Yàlla sunu boroom bi. Hada Allah biha min sultaan. Li yëpp ay waxi mbir yoo xam ne ay théorie yoo xam ne seytaane moo leen ko rafetal rek, ngeen jàpp ne xel la, jàpp ne diine la, ñu ndax leen comme ni ñu ndaxee seen sëriñ. Kon lii nga xam ne mooy xam Yàlla sunu boroom, su fekkee nit ki di ca jublu mooy xam nañuy jàmmoo Yàlla sunu boroom, xam ne Yàlla subhaanahu wa taala digle, xam ne Yàlla subhaanahu wa taala tere, xam Yàlla subhaanahu wa taala ak sifaat, ay turam ak i melokaanam. Loolu la fekk ne nit ki daa bokk ci la muy wut, ndaxte munta am ngërmaan Yàlla du doo xam ne Yàlla bëgg la Yàlla tere, te la muy wut mooy ngërmaan Yàlla sunu boroom, la muy wut mooy yërmande Yàlla sunu boroom. Dinañ ñëw ci aaya bu mu firee alfaqir ila Allah, alfuqara ila Allah, nañ ko firee Yàlla su loolu. Su ñëwee ci aaya yi nga xam ne ko jël seen méthodologie nañ ci ñëw. Mais nit ki dafa soxla Yàlla fu mu toll. Yàlla wal ghani wa nahnu al fuqara, fu ñu toll dañoo soxla Yàlla ci lépp. Te li Muusaa wa alayhi salaam amul benn jamono ko xam ne nit dina ko weesu. Ku weesu loolu yaa gën a féeti suuf ak matadi. Yàlla sunu boroom kon la nga xamee ne moom lañu sas mooy ñu jaamu ko. Su fekkee ne nit ki xam Yàlla sunu boroom googu mooy xam gi aju ci na muy jaamoo Yàlla sunu boroom, mën koo ragal fi sirri wal alaani, kooku noonu mooy ki nga xam ne moo xam Yàlla te looloy xam Yàlla. Su fekkee ne mooy nag xam jëm Yàlla, yoo xam ne jëm Yàlla nga koy xam, soo ko xamee sax dalay dafa nga delluwaat ginnaaw pour mën a mataat. Loolu xam Yàlla sunu boroom mooy ne di nga àgg foo xam ne léppay wàcc ci yow, feeñ nga ci waxam. Mooy ne pour nga balaa ngaa dellu ginnaaw, balaa ngaa wàcc nit ki, balaa ngaa bokk sa mandi te dañ foog nga mandi.
Kon gis ne kon di nga egg foo xam ne ngay ñoom ni def raaya mooy taatil al ahkaam, mooy réere Yàlla suñu borom. Mooy nit ki day dem ba réere borom, mooy nit su demee ba jàpp ne moom boppam gu suufi gii xam day mar, di xiif, di lekk, di naan, di dem wanag, mu dem ba jàpp ne da dem ba jàpp ne boppam gi am na lenn rek lu ci mën a jege borom bi, moom mu nekk naan ba muy dem ba jàpp ne moom mooy borom bi.
Kooku mu gën a réer, mu gën a réer ximaaru ahli, amul koo gën a réer ci kaw suuf, moo gën a réer an nasara. An nasara li leen Yàlla yéefarloo mooy ñoom jëluñu sax li nga xam ne mooy alxulul def ko mutlaqan. Ñoom dañoo jël rek Yàlla sunu borom mu mën a dem ba jaxasoog ay nit, mën a daal incarné wu ci Isa, Yàlla def leen yéefar. Laqad kafara alladina qaalu inna Allah wa Isa ibn Maryam. Yéefar na ña nga xam ne ñoo jël Yàlla Isa bëgg na mooy Yàlla. Mu ne mu war leen ne leen ñii nuñ mën a doone Yàlla Isa ak Isa xanaa eggul woon Isa, Yàlla ña ko jàpp def ko Yàlla leen yéefarlu.
Su fekkee ne Isa nit mun naa egg ba mën a romb Isa, la chaque ne ku fekkee ne loolu mooy raaya bi tax Yàlla bi ñu Isa egg na fa, lu tax Yàlla jël ñi ko def Yàlla da leen yéefarloo? Loolu rek ñuy wax li nga xam ne moom la seeni sëriñ di wax, xam ne Firawna sax mooy gën a xam Yàlla ñi si des, mais loolu luñ ko wax ci kaw. Nga xam ne li ñuy yóbbu nit yëpp mooy weddi lislaam. Yàlla wan bur wan leen ne kii Isa ak yaayam duñu mënuñoo doon Yàlla ci benn anam, egg nañ egguñu. Mu wan leen ne kaana yaakulaani taam, dañ naan lekk ñam, fi lekk ñam dafa am fooy jaar après. Lépp Yàlla subhaanahu wa taala leeral ko moom leer nañ. Ñu jël def lu wuteeg loolu, zandaqa, def ko mooy lislaam, def ko mooy xam Yàlla sunu borom. Yàlla sunu borom kon dafa jël li nga xam ne moom mooy yonent yi, xamal ñu ne yonent yi ñoom seen dund gépp lan doon mooy ngërmaane Yàlla sunu borom, lan doon mooy jégal Yàlla sunu borom. Yonent yooyu seen dund gépp mosuñoo egg fu ñu wuree bay jege ñoom di màndee ko wàccaat. Su fekkoon loolu kon nasaara nekk ci dëgg, kon ñoo gën a xam Yàlla ñu bari ci jullit ñi, bal ñoo gën a xam Yàlla saxaabatul kiram. Du lu mës a indil fenn fenn seen théorie yi ñuy théorie yëpp fenn dara lu soxla jóge ci Abu Bakar, ci Omar, ci Uthman, ci Ali. Bu ñu amoon gisin bu mel nii, bu ñu amoon ne dañuy jël ñi di leen yóbbu pour ñu xam jëmm Yàlla sunu borom, bal contraire bi ngay fekk ca ñoom. Yonent bi sallam pourtant ba mu ñuy wax ngir ñu xam fu ñu nekkee ci njuble, dana alaykum bi sunnati, ñu ne ko ak bu sunnati xulafaa rashidin mahdiyyin, ñoo nekk ci njub, ñoo jubalaate. Wax ñu delluwaat ci philosophie Socrate, wax ñu delluwaat ci philosophe Platon, wax ñu delluwaat ci xam Ibnu Arabi li mu indi, wax ñu delluwaat ci Ibnu al-Farid. Lam ñu wax ñu dellu ci mooy ci moom la mu nekk, mooy yonent bi ak i saxaabam. Kon lii nag ay ki raaya li wan ne baatil dañuy yem foofu, ndax dañ dugal ci aay yi nga xam ne moo lañ bëgg a jël, mooy sosal gi mu sosal Muusa alayhi salaam. Te ñoom dañuy sosal Yàlla, sosal yonent, sosal yonent yi, sosal lépp nga daal di egg ci seen pas-pas. Muusa alayhi salaam moom nee na Muusa ba mu eggee, ba nga xamee ni Muusa dem na ba egg, dane Yàlla sunu borom léegi dafa bëgg a gis Yàlla. Muusa su fekkoon ne Muusa alayhi salaam li ñuy def ni mooy dañuy wan ne Muusa jaahil la, ñoom dañuy jël Muusa def ko mu nekk min ajhali naas, parce que Cheikh Ibrahima moom la mu wax, la muy wax nit ñi mooy xam na ne gis Yàlla sunu borom mu egg googu noonu daa am foo war a jaar, daa am loo war a muri, du ko muri, du ko muri, du ko muri, mooy tarbiya gi nga def ba nga xamee ne léegi nag danga fay nga daal doog a ñëw daal di egg ba xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Mais Moussa kon daa réere loolu yëpp. Moussa réere na daa war a mure xijaab. Moussa wu réere na ci xawl li nga xam ne mooy laazimu xawl Cheikh Ibrahima. Moussa dafa réere, dafa ne ci xaal googu noonu mënut a gis li nga xam ne mooy borom bi. Réere na yoon ba mu war a jaar. Ab yonente la, Yàlla yónni ko ci war a tarbiya nit ñi. Ndax Moussa ba ñuy wax ni rabbi arini anzur ilayk, Yàlla yónni na ko pare, foofu la ko doon joxe Tawraat bi. Ci at yooyu muy jàngal banu Israël, war leen jàngal li nga mooy gaaya yonent Yàlla yónni leen mubashirin wa mundirin. Moussa toog ay at, toogi weer, ay fan, xamut li nga xam ne moo tax ñu yónni ko, mu réere ko ba dem jàkkaarloo borom moom li nga xam mooy al gaaya nga xam ne ahlu bida lu ñu jël di ko tegtal rek dalil la contre ñoom. Moussa kon dafa réere loolu yëpp. Banu Israël moom kon ñoom ñëpp réeroon, xamuñu lu ñu waroon wuti. Moussa Isa moom commencé lu leen tarbiya, fekk dafa tarbiya. Moussa xamagut Yàlla, xamagut sax man yoon la war a jaar. Mu jàkkal, mu dem borom bi wax ak moom, Yàlla di wax ak borom bi, borom bi wax ak Moussa. Moussa nag laa bëgg a gis léegi nag, te xamul naa wonoon am fu mu jaar. Ba Yàlla sunu borom daal di feeñu montagne, Moussa daal di faatu, wala boog daal di xëm. Lu mu ximil lu mu njëkk a def mooy tuub, jéggalu borom bi. La shakk na su fekkee nañ koy jël ci tafsir nga xam ne mooy batiniya yi ñuy def, xam ne Ibn Arabi mu lay def, dañ koy tafsir noo xam ne waaw zalame sultaan
Mais ci la moo feeñ, ñëpp dégg ko noonu, jullit ñëpp bind ko seeni téere, sahaaba yi. Moussa alayhi salaam Yàlla daf ko xamal ne fii ci kaw suuf kenn mënu koo gis. Te lii firnde loolu mooy ba ñoñi Moussa laajee ne ñoom dañoo bëgg gis Yàlla sunu borom, Yàlla den mbugal. Id qaalu ya Moussa lan nu'mina lak xatta nara Allaha jahra. Mu ne ñoom ba ñu see Moussa, Yàlla di ŋàññi yahudi daan ne fàttalikul ba nga xamee ne ñoom dañoo wax Moussa rek dañu duñ la gëm te gisuñu Yàlla. Kon li nga xam ne seen yoon bi mooy yoonu wët ne gis Yàlla fii, gis Yàlla boobu noo ko mënta interpréter mooy xam Yàlla, dem ba yëg ne Yàlla rek moo fi nekk. Ñoom bañ ko laajee Yàlla sunu boroom, laaj ko Moussa, Yàlla da leen a mbugal, fa axadatkum as-saa'iqa wa antum tanduruun. Yàlla lam ci teg ci ginnaaw mooy thumma afawnaa ankum la'allakum tashkuruun, pare Yàlla dug leen a jéggal. Kon nu mën a doonee gaaya te ci ban anam nu mën a doonee jubluwaayu Moussa ginnaaw gi, te ba ko xeetam ña mu war a tarbiya bañ ko laajee loolu Yàlla dee leen mbugal. Su fekkoon ne nii ko Cheikh Ibra di nettalee la, kon su ne ko yaa Moussa lan nu'mina laka hatta tara Allaha jahra, day kontaan, dana yéen léegi ngi waaj a egg, kaay ma war leen Yàlla, tarbiye leen ba ñu dem ba yëg ne, ba xëccal leen, wuure leen xijaab yi bañ dem ba egg gis ne fii Yàlla rek moo fi nekk. Mais dañoo wax loolu, Yàlla mbugal leen, dekkal leen, daal leen di jéggal ngir ñu mën a sant Yàlla sunu borom. Ñoo ngi jégalu, waxoon nañ dañ guddal, far na gudd lool, di jégalu ak naa bi mu jël yeexaay bi, allahu mustaan. Kon mën nañu yemee fii tey ci li nga xam ne mooy premier point bi, mooy kon lii di jox ne lii gaaya mooy gis Yàlla sunu borom, wala xam Yàlla sunu borom, wala xam jëmmi Yàlla sunu borom gi, wala daa di dem ba yëg ne Yàlla rek moo fi am, leneen lu dul Yàlla amu fi. Daan ne nekk mbindeef yi mooy nekkob Yàlla, nekkob Yàlla mooy nekku mbindeef yi. Loolu mooy gaayatul jahl, loolu mooy réere Yàlla dëgg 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 dëgg. Ku koy jàngale amul ku la gën a réere Yàlla, te la ngay woote mooy réere Yàlla sunu borom. Su beneen yoon ñu dugg nag ci beneen point bi nga xam ne mooy wahdatul wujud ak li wane réere Yàlla ci ñi nga xam ne ñoom lay référence, mooy ku mel ni Ibnu Farid ak Ibnu Arabi, li nga xam ne moom la aarifuun yi, moom la boroom xam-xam yi, moom la ñuy xam Yàlla wax ci ñooñu ak ñoom gisin gi am ci ñooñu ak seen lee nga xam ne mooy seeni pas-pas. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.